Nga wootee pour jël rendez-vous pour ñam TER bi, di xaar ñu woo la. Loolu dafa war a nekk benn communication bu leer. Man su ma bëggoon dem, ma xam ban numéro laay woote pour def réservation. Te bu fekkee Sénégalais yi ñoo ko moom, am na ñu bëri dañ ko bëgg, dañ kumpa. Mais affaire bi du loolu. Ndey, ñaata nit la ñuy wax ne moom lay yóbbu par jour? 115 000 personnes. 115 000 personnes. 115 000 personnes. Bu fekkee billet bi gën a tuuti 1000 francs, bi gën a ngand 2500, ñu maye ko pendant ñaata fan? 15 jours.
Bi gën a ndaw 500 moom.
Bi gën a ndaw 500. Bi gën a ngand 2500. Ñu maye ko, ñu maye ko.
1500.
Non, 2500 am na.
1500.
2500 VIP, 2500 la. VIP 2500 la. Yow, TER bii damaa xam ne ci nekk ba nga xam ne lépp lu ma ci wax nii la ma leer.
Waaw, boobu mooy VIP.
Parce que seen affaire dafa doy waar. Dama leen a xam. Dafa am 500, 1000 francs, 1500 ak 2500 VIP.
VIP
Pendant 15 jours. Xëy na day dugg ci poubelle. Xaalis ba perte lay nekk. Mais loolu estimation la rek boo xamante ni bii ñun dañuy laaj fan diggante Dakar ak Diamniadio la TER bi war a mën a yabe 115 000 personnes. Ñaata? 115 000 nga wax personnes par jour. Aller retour. Foofu la question bi nekk, 115 000 personnes par jour. Dakar Diamniadio. Xëy na dañuy indi beneen trafic bu bees. Ñu ngi toog di seetaan, ñu ngi toog di seetaan rek. Bu ñu sañoon mu am réussite totale, waaye communication yi lu ci lajj bari na. Li mat a def taxaw seetlu itam tey xaar cëppaandaw ji itam bari na. En tout cas, bu ñu yeggee ci transport bi, li ñu informer nit ñi ci nombre yi muy déplacé par jour, nañu informer nit ñi réalité ak réalisation yi loolu ñu wax noonu. En tout cas, 115 000 personnes par jour Dakar Diamniadio, man jaxasoo na sama bopp.
Ndeye Dimet, ba tey ci communication bi, ndax am nañu garantie ne 15 fan essai yi bu passé TER bi dina daw?
Loolooy wax bi, Khady. Loolu mooy wax bi, parce que bu ñu sukkandikoo ci Thierno Lo, mën naa ko tudd parce que daf ko wax ci télé. Moom dafa ne 15 jours yi bu passé dañuy def stand by parce que certification bi matagul. Waaye ki nga xam ne moom la ñu dénk TER bi, leneen la wax, nee na am na certification te 15 jours yi bu matee TER bi dina daw. 15 jours yi nag yàggatul. Maintenant Khady, xam nga lu jël sam laaj, 115 000 passagers yooyu nga xam ne 15 fan ñu leen koy may, loolu fan la tege? Parce que tey jëlee benn billet bu ndaw rek nga xam ni 1000 francs lay jar. Soo ko calculer chaque jour 115 millions de francs, nga calculer ko ci diiru 15 jours, presque 1 milliard ak lu teg. Xëy na seen baaxaay la. Mais man dama gis ni am na xëy na lu nekk ci suuf loo xam ne dañ ko waxul, xëy na dañu nekk phase boo xam ne pareeguñu.
Njiitu réew bi nee na pour promotion la. Moom
D'accord, promotion la.
En tout cas loolu la wax.
Promotion la, nañu xaar 15 jours, yàggatul. Parce que li leer ba leer mooy am na ay njortu ñu wax ni am na ay avenant yu des. Te avenant yooyu noonu, tant que Sénégal signé wu ko ak ñi nga xam ne ñoo defar TER bi, certification bi du mën a dugg seen loxo, te ci boobaa TER bi lay daw. Xadi, leneen aussi lu ñu war a wax mooy chiffres yi bari na, chiffres yi waroon na. Bu tayee président wax ni 800 milliards moo ci dugg. Bu subaa keneen ki yore TER bi itam wax 780, 750. Donc finalement doo comprendre, te ñoom tey dañu am devoir pour leeral. TER bi, damay ñaan ci Yàlla ñu muurloo ko ak jàmm salaam, donte nag Sénégalais yi bañ ko commencé tabax, bañ ko commencé teg projet bi, la ñu wax ni ñoom am na leneen loo xam ne mooy priorité. Mais comme président def na ko, te aussi tamit buy dem du ko yóbbu fii la koy bàyyi, suñu yëf la. Waaye nag aussi bor la bu ñuy fay. Kon dama jàpp ni bor boobu tey war nañ ko leeral Sénégalais yi, xaalis bi ñaata la toll, ñu def tableau à l'image des autres pays yi nga xam ni fu ci mel ni Algérie, foofu 400 kilomètres la, day dugg Alger dem ba fi nga xamante ne ni mooy Annaba. Mais lépp dañ ko def ci ay tableau mu am transparence. Donc transparence boobu am ci yeneen dëkk yi nga xam ne am na projet yu mag yooyu noonu, transparence moom la ñuy xaar ci ñoom autorités yi ñu jiite.
Ndeye Dimet, ñu àddu nag jëmale ko ci njàng mi, njàngale mi ak initiative bu organisation société civile bi. Seen mbëbët nag mooy ab financement domestique ñeel njàng meeg njàngale mi. Initiative la bu COSYDEP, Forum civil ak syndicat yu ëmb jàng meeg njàngale mi. Ab document argumentatif dinañu ko proposer autorités yi, bu ko defee ñu mën a sukkali njàng meeg njàngale mi, génne ko ki guuta gi nga xamante ne jàngoroy coronavirus moom moo ko ci dugal. Ñoo andu ceeg Tidiane Diallo.
Lu ñuy woowee financement domestique la ñu bëgg ñu def ko ci secteur njàng mi. Lii la acteurs yi xaar ci kilifa yi ngir ñu saafara jafe-jafe yi.
Koom-koom bu ñu war a jagle njàng meeg njàngale bi mu jóge ci ñun. Ministère de l'Éducation nationale ak DEPREM nag représenté woon aussi seen kuréel pour mën a wax ci wàll woowu. Dégg ngeen ko, communication li ñu wax mooy Il faut que nit ñi ñu gën leen jox seen àq ak yelleef ci wàllu wi.
Pare nañu sax ngir defar benn document de proposition ngir jébbal ko kilifa yi.
Ñu ay xalaat yoo xam ne mun na yokk kii boobu, këyit boobu, ba nga xam ne bu ñuy jokkoo ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci boppu réew mi, dinañu mën a teg ci kaw taabal bi.
Waa COSYDEP, Forum civil ak syndicaliste yi pare nañu ngir gunge initiative boobule.
Bureau exécutif bu yees bu Réseau national des conseils locaux de la pêche artisanale, niki tay ci suba, jëwriñ bi ñu dénk wàllu pêche ak économie maritime daal di na koy taxawal. Mu daal di ci porox ndol moom Alioune Ndoye daal di leen di dig ni dina leen gunge bu ko defee secteur u pêche bi ñu daal di koy sukkaliwaat. Ñu ond ci ak Amina Cissé.
Ndaje tey bii doon fësal lii di bureau bu yees bu ñu fas yéene taxawal ci wàllum pêche artisanale.
Pêche ci wàllu recette d'exportation indil na réew mi lu weesu 262 milliards. Donc loolu day wone quand même dayoo pêche te nga xam ne dafa bokk ci li ñu woowee secteur primaire.
Ngir gën a suqali secteur bi, coordonnateur bi di ñaax.
Te jamono avancé na avancé boo xam ni kenn warul tëmb géej di dem wër nit. Problème bu amee, war ngaa xam fan la kooku féetee, nga dem jëli ko wala dem jàppale ko ci situation bu mu nekk. Mu am un projet Aguila à travers Xarit Gaal. Ma ñaan ko monsieur le ministre tamit mu am ci taxawaay, parce que disparition yi ñu ngi multiplier chaque jour que Dieu fait. Nga taxaw ñu tamit, bëgg nañu professionnaliser képp ku yëngu ci napp ji, ñi xam ci ban côté lay yëngu.
Ginnaaw jafe-jafe yi ñu jot a am bi fi mbas mi duggeek léegi, ministère bi yor wàllum napp gi ak économie maritime fas yéene gunge bureau boobu ngir gën a suqali secteur bi.
Ñu wàddu jëmale ko ci leneen ñeel sàccum jur gi, di phénomène boo xamante ne dafa sonal bu baax a baax askan ba yeewoo ca Sugeer, nekk ci commune bu Pekes. Ñoom ñi le dañoo sonn ci saay su ne ñuy ut ay bërëb yu wóor yu ñuy mën a denc seen jur. Loolee tax ñu amaloon ab ndaje ngir wax li leen metti, waaye itam di sàkku ci kilifa yi ñu jël ci ay dogal. Ñoo andu ci ak ki yore seen kàddu, Mas Ngom.
Sàcc yi ñoonu sonal lëjël ñu. Ñun ay baykat lañ, ay sàmmkat lañ. Ca ku ne xam na nawet bi ni mu demee ren doxul. Sàmm rek lañ am. Ca mënuñoo nelaw guddi ndax sàcc si. Te buñ leen bu ñu sàccee suñu jur, buñ leen jàppee, suñ leen yóbboo tribunal du mujj fenn. Dañ leen di bàyyi, sàcc si am 3 fan rombal la di taxawaalu ak di la saaga ak di la menacer, di yor ay jaasi ca joo leen ñemee tudd. Ñuy xamal président de la République, di ko xamal procureur ak ministre de la Justice, ñu dimbali ñuy rilaay war a sóoli ba buñ jàppatee sa ab sàcc yóbbu ko tribunal, li ci yoon def ñu def ko li ko war. Li ci yoon laaj mooy loi bi nga xam dañ ko voté bërk démb, ñu criminaliser ko, nañ ko appliquer. Ca bu ko yoon deful li ko war nag, ñun buñ jàppatee sàcc dañ def li ñu war.
Mu ngoog Abdoulaye, vol de bétail criminalisé nañu ko, waaye ba tey effet ba ñu ca bëggoon amul.
Waaw, defe naa ni ba tey ay dëkk dëkkaan ñi ngi jooytu li nga xam ne moo di sàccub njur gi. Def naa ni war nañu si def ay jéego ba nga xam ni mënut jeex, waaye ñu wàññi ko ba nga xam ni population impacté yi daañu mën a gën a mën a nokki par rapport ak li nga xam ne moo di seen jumtukaayu koom-koom, parce que ku ne sàmm xam ne koom-koom la. Te itam am na dëkk dëkkaan yoo xam ne nag ba la ñuy utiliser sax si li nga xam ne moo di tool yi. Donc jàpp naa ni élargissement brigade yi war nañ ko gën a def, élargissement commissariat yi tàmbale nañ ko, dañ ko gën a yokk ba nga xam ne dëkk dëkkaan yi nga xam ne fii nga xam ne gendarmerie amu fa sax, ñoo fa mën fa samp ay poste gendarmerie wala ay brigade de gendarmerie pour gën a mën a xeex li nga xam ne mooy sàccum nguur njur gi. Waaye tam ñi askan wi wax dëgg la, bu ñu jàppee loi bi dañ ko criminaliser, def naa ni tam war nañu joxe ay exemple yu fort ba nga xam.